Waaw, nee naa leen bu wax ji bëree ñoom la, waaye bu jëf ji bëree jotaat sa kàttan la. Ayca moo ngi noonu, nee naa leen jotaat sa kàttan di garab bu ñu defee si suñuy reen, jotaat sa kàttan di garab bu naturel te efficace. Yow mi nga xam ne da ngaa am néew kàttan, demal jëfandikoo garab gi, di nga jotaat sa kàttan. Yow mi nga xamante ni da ngay gaaw a daanu, bëgg jot sa kàttan, jotaat sa kàttan moo ci gaaw. Jëlal garab gi nga jëfandikoo ko, di nga gis résultat yu leer. Jotaat sa kàttan, kër gi mën a neex lool ba jéggi dayoo. Yow mi nga xamante ni jigéen nga, amoo li nga xamante ni mooy bànneexu ci néegu sëy, jotaat sa kàttan moo ci gaaw. Jëlal garab bi nga jëfandikoo ko, bu ko defee foofu mën a neex. Waaye yow mi nga xamante ni da ngaa amee hémorroïde, moo xam externe wala interne, jotaat sa kàttan moo ci gaaw. Waaye képp koo xamante ni bëgg ngaa jëflante ak waa ji, adresse Mbour école 3, numéro yaa ngi noonu si suuf. Jotaat sa kàttan mooy neexal kër gi, kër gi mën a naat.
Ok xarit yi, ñoo ngi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jano ak yéen si ñaari sites yi muy Lutte Motivation ak Lutte 221. Di nuyu ñi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel bu baax a baax, di nuyu réew mi, di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di la ñaanal li nga xamante ne mooy gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit di nuyu ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw, di la ñaanal li nga xamante ne mooy liberté. Tey nag maa ngi fi nga xamante ne mooy Pikine, seet si ndaanaan, seet kenn koo xamante ne à chaque fois bu actualité amee fi nga xamante ne mooy biir Pikine, dañ koy seet si waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mooy actualité bi, muy am bu Pikine. Mbokk yi, dama koy bàyyi mu nuyu ngeen, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Am maa ngi lay ziar.
Xës, maa ngi lay delloo ziar. Sama xalit, sama doom ndey, maa lay delloo ziar. Xam nga xës dama ko sonal. Maa lay delloo ziar jooju sa wàccuwaay bu baax a baax. Du nuyu képp koo xamante yaa ngi seetaan ñaari site rek. Xam nga ñaari site ay doom baay lañ, ndeysaan. Ñoo bokk kenn ku leen jur. Ay doom baay lañ, moo tax ñoom ñaar ñëpp li lañ tudd. Waaw, maa leen nuyu baax, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi siiwul rek. Di leen jox seen wàccuwaay, di leen nuyu bu baax a baax. Di wax ni xam nga rek ku dul joxe cër doo am cër. Te tey kon la yoon la boole ñu soxla wee ñu bàyyi suñu yitte, bàyyi suñu lépp. Ñëw wuyu si quoi. Ñëw déglu waaw.
Aja, ñu ngi lay baalu àq, di la baal.
Ñu ngi baalu ñëpp àq tamit, di baal ñëpp àq. Di wax ni képp koo xam ne mës nañ la wax loo xam ne wax bu déranger la, ñu ngi lay jàkkaaroo caméra yi di la baalu àq bu wér a wér. Di la baal àq tamit.
Aja, nuyoo bi am na solo. Ñu gis ni ki nga xamante ne mooy Ama Baldé ak ki nga xamante ne mooy Reug Reug. Boobu làmb démb ñu ne ñu taxaw na par Albourakh Events. Gis tamit Boy Niang ak Reug Reug taxawoon na loo xamante ni yàggul dara. Démb combat boobu taxawee, ndax bett na la am?
Waa, bettu ma nag. Ndax dama jàpp ni nit da ngay ñaan Yàlla yokkute. Te nit da ngay ñaan Yàlla xool lu la jëmale kanam nga sax si nekk si. Pikine ñoom am nañ lu kenn amul. Mais nit président di nga am loo xam ne doo ko xam. Mais dañuy président dañuy faral di wax naan nit da nga war a xam yaay kan, xam sa bopp, xam sa valeur. Pikine am na lu fi nekk mais ñu fi dëkk sax xamuñu ko. Maanaam Yàlla da leen may loo xam ne xamuñu ko. Si làmb 3 VIP Pikine la am.
Dëgg la.
Si làmb amoo benn gox booy dem gis ay nit bokk adversaire. Amul. Pikine moo am 3 mbër yoo xamante ne ñoom ñoo bokk benn adversaire bu ñu war a bëreel. Waaw, nit su la Yàlla mayee, booy ñaan Yàlla, Yàlla may la loo xamante tey moom nga doon ñaan Yàlla. Kon nga war a sant Yàlla. Ba àddunay tukki ba làmb di jeex, nii lay mus a demee. Ama Baldé day bëre, Boy Niang, ñoom ñaar Eumeu Sène ñooy bokk benn adversaire. Kon Ama Baldé tey su ne jël na Reug Reug, Boy Niang jël na Reug Reug, man loolu sant Yàlla laa ko jàppee. Voilà.
Ah, wax nga ko sa biir wax, ñoom ñoo bokk même adversaire. Mais est-ce que tamit kenn ki war naa mën a am làmb, ah, keneen ki war a jaar ci suuf jëlaat làmb joo xamante ne adversaire kele lay jël?
Xam nga loolu du jaar suuf. Maanaam dëgg la nag, tiimal mi ngeen ma tiimal micro neex na. Ndax Yàlla ba muy wax dana borom xel yi laay waxal. Kon tey day baax ngay jàkkaaru ni ay doomu aadama di leen fàttali. Gis nga àdduna du jaar suuf jëlaat. Man dañuy liggéey, business la. Ñaari site ñoo ma tiimale micro pour ma wax. Yéen ñaar kan moo yor wërsëgu moroomam?
Kenn.
Kenn moo jaar suuf yéen ñaar ñëw? Amul. Waaw, maanaam nit da ngay gëm Yàlla. Liggéey la. Kon yéen ñaar ni ngay liggéey, ñaari mbëri noonu la ñuy liggéeyee.
Dëgg la.
Ñaari mbëri noonu la ñuy liggéeyee, kon yéen ñaar ni ngay liggéeyee.
Dëgg la.
Maanaam liggéey liggéey la quoi. Waaw, nit da ngay liggéey, da ngay liggéey. Ñoom dañuy liggéey. Tey Boy Niang bu jëlee combat, Ama Baldé jël combat. Loolu sant Yàlla la.
Mais li gars yi di wax, am ñu ne Ama daa fay bor bi.
Fay bor? Ah, bor dafay amoon, bor amu fii.
Comme Boy Niang lu mu ko defoon ci contre ki nga xamante ne mooy Modou Lo.
Non, Khalil, bor amul de. Xam nga la moo am.
Loolu la gars yi wax de.
Déedéet, ñoom dañoo war a xam ne ñoom màgg nañ. Xam nga Boy Niang ak Ama ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Kon lañuy wax rek, bu ñu amee seen kër dañuy yóbbu. Kon nit boo ñu la téeméer micro ngay wax, boo nekkee soppee Boy Niang wala nga nekk soppee Ama Baldé, lépp looy wax, bul wax pour blesser doomu aadama wala bul wax pour leen lu neex nit. Da ngay xool luy wax communication boo xam ne buy jëmal nit kanam nga siy wax. Xam nga waxu dof baaxul quoi. Da nga war di wax waxu nit. Ndax nit mënoo toog Xamoo ñaata doomu aadama ñoo lay seetaan. Nga génn si micro di wax naka sudul noonu. Ama Baldé c'est vrai mu jël combat mook bu doon may Ama Baldé ñeent, ñetti avance laa jël wala ñeent.
Bu doon yaay Ama Baldé.
Ñetti avance wala ñeent laa jël. Bu doon Boy Niang ñetti avance laa jël ñeent. Adduna xalil nit da ngay profité. Maanaam temps bi day jeex te kenn du xaar. Yow mii wala man mii, kenn du fekk Ama fu mu toog mu yëkkati 2 millions may ko ko. Kenn du fekk Boy Niang fu mu toog mu yëkkati 2 millions may ko ko. Lamb boo si nekkee à part de business la. Business nag day toll guddi yoo xam ne business bi da lay wuy si. Bu la wuy si da ngay profité ndax bu demaatee. Tey fu mu toll nii Ama business lamb da kaa wuy si. Ama bëriwul ay adversaire. Business bu ko wuy si day profité, day liggéey. Xale la day liggéey. Boy Niang xale la day liggéey. Business da laa wuy si da ngay liggéey.
Mais ñi naan ay coow, yenn influenceurs yi naan coow war na mën a duggaat Pikine ak yooyu noonu. Ak ñaaru combat yi nga xamante ne moo taxaw yooyu, nan nga ko gisee?
Non, du influenceur, da nga naan comédien yi si làmb ji. Ndax léegi comme la wax rek, làmb léegi dafa neex. Ñetti nit ay ànd nekk trio di comédien def seen yëfu dof yooyu quoi, baaxul quoi. Baaxul. Yàlla sax bëggul nit ku yee fitna quoi. Te gis naa nit yi influencé loo xamante baaxul. Même bu wax ma ko si Pikine kese ak beneen gox bu dul lool baaxul. Nañ moytu di yee fitna. Nit ay nit di liggéey, nit jël combat nga ne gox bi tas na.
Gars yi loolu la ñuy wax de Pikine.
Loolu yëpp dof la. Dem si gi tamit maa ngi seetaan nga jël tamit 5 tonnes tamit wax naka si muy wax waxu dofam yooyu tamit. Loolu baaxul waaye nit du ko communiquer noonu. Nit gis nga ni da ngay maanu quoi. Nit fu nga dëkk nga war a lijjanti quoi, waroo lijjanti keneen fu mu dëkk. Mais boo toogee nga dëkk Guédiawaye, yow nga ne waa kër Ama Baldé ñaw, waa kër Boy Niang ñoo fay ak naan la may fayu nit di liggéey. Boy Niang ñu fay ko xaalis weetal mu war a bëri rek rek, Ama Baldé ñu fay ko xaalis weetal bëri, Ama ñetti avance la si beneen avance bee ngi ñëw.
Mais est-ce que tamit comme lu ñuy wax manko booloo doon benn, est-ce que loolu mun na am?
Waaw, ku manqué wul doon benn. Maanaam loolu doo ci jëlee gañ pee sa pertement lay doon. Maanaam aduna foo gis si aduna ñu booloo ñooy ànd, ñooy gañe. Ku àndul ku boolowul doo gañe.
Mais dañoo déggoon Pathé Baldé mu ne 100% amul.
Non.
Bu fi kenn taxaw naan 100%.
Non, waxu Paate la. Mais waxu am la. Kon lu may wax rek nit ki, kon lu may wax rek man waxu communication jàmbur. Nit ki bu génnee ba communiquer, man lu mu communiquer moom la concerné quoi. Mais man lu may wax nii man la apporté, man la concerné. Man devant maa génn jàkkaaru nit ñi di wax ak ñoom. Kon man samay wax man la concerné. Kon lu may wax rek, nit ku ne am nga droit wax. Mais bëgg naa nit ku ne booy wax nga communiquer loo xamante mooy lu jariñ la quoi. Man biir na ma Ama ak Boy Niang amuñu problème.
Mais attends.
Waaw man.
Mais gisuñu leen ñu ànd, gisuñu leen ñu wax, gisuñu leen ñu kii, loolu est-ce que tamit?
Olof Njaay moo ne siiw di jaam borom. Soo may woo téléphone kenn du ko yëg. Boo may woo téléphone xës da nga yëg.
Mais réellement est-ce que Ama ak Boy Niang.
Non, dañuy waxtaan, Man ak yow dañuy waxtaan si àdduna lu bare bari kenn du ko yëg.
Dëgg la.
Maanaam presse bi yow bokk nga ñu gën a nekk sama xarit.
Dëgg la.
Nit doo nëbbatu quoi.
Dëgg la.
Bokk nga ñu gën a nekk sama waay, dañuy waxtaan si lu bare bari.
Dëgg la.
Kon tey su may waxtaan ak yow concerné wul ñeneen ñi quoi. Ama Baldé ak Boy Niang lu ñuy waxtaan ñoom ñaar la concerné quoi. Concerné wul keneen.
Kon amul benn problème seen diggante ñoom.
Non, problème mooy dëkkoo si gox bu nga xam lu fa xew mënut a nekk quoi. Nit boo dëkkul fenn bu nga xam lu fa xew mënut a nekk. Maanaam tey problème amul. Maanaam nit kuy wax problème ñoo am problème.
Mais sénégalais lu mu gis rek loolu lay wax.
Waa sénégalais lu mu gis lay wax, mais dañoo gisul lu ñuy wax nag mooy problème bi.
Mais tey jii buñ gisee
Da nga mës a gis yow, da nga mës a gis musuma génnal vidéo fu Boy Niang taxawee wax si Ama lu ñaaw.
Mosuñoo am.
Mës a génne vidéo Ama Baldé taxaw wax si Boy Niang lu ñaaw.
Mosul am.
Mës a génne vidéo Eumeu Sène taxaw si wax si Boy Niang lu ñaaw. Kon où est le problème?
Mais ànd bi ñu doon ànd.
Ah benn Benn Amay toog fee wax ne dañoo am problème, yéen la ngeen jël waxu am gëm ko benn.
Mais gars yi lu ñuy àndee comme 100% parcelle bi. Modou Lo ànd ak Franc.
Waaw.
Ànd ak Gora Sock.
Waaw.
Ñoom ñaar ñuy ànd entraînement ñoom seen biir. Comme loolu lañ gisatul.
Lañ gisul fan?
Pikine.
No, ñoom sans les ñoom ñeeñ dama la. Voilà, foofu dama siy wax, xam na ma siy wax. Non, waa Parcelles dañoo booloo doon benn. Booloo doon benn si lañ am réussir bi ñu am nii. Maanaam waa Pikine. Maanaam communication mbedd mi. Communication mbedd mi moo dofloo yenn mbër yi. Mais kaam wax na ñaar. Gis nga tànk boolowuñ. Seen pertement la ñoom. Man jeunesse yi nekk Pikine benn wax laa leen wax de. Bu kenn topp benn mbër, nañ dem toppi AS Pikine.
Dëgg la. Bu kenn topp benn mbër.
Nañ dem toppi AS Pikine.
Ndeysaan.
Waaw, loolu sama communication la quoi.
Dëgg la.
Maanaam bépp jeune bu dëkk Pikine, bu leen topp mbëru Pikine yi quoi. Comme que ñoom dañoo xulle ba dañoo boole wuñu. Maanaam Pikine, mbëri kese moomuñu Pikine.
Dëgg la.
Kon ñoom bu ñu yem nit ñi. Couleur la ñuy défendre. Défendre couleur da ngay dañu war a booloo doon benn. Bu ñu mënul défendre couleur booloo doon benn. Bu leen booy topp na booy dem topp AS Pikine.
Am na solo ñu gis am na mbër bu fi duggoon. Am ñaari adversaire muy Modou Lo. Daan ñaari adversaire yëpp biir Pikine. Cette fois-ci moo amaat benn mbër bu fi dugg. Jël avance su Boy Niang, jëlaat avance su ki nga xamante ni mooy Ama Baldé. Li Modou Lo réussir si digganteem ak Ama ak Boy Niang, ndax cette fois-ci Reug Reug mën na ko réussir si diggante Ama Baldé ak Boy Niang?
Xam nga Reug Reug la laax si tegal. Daa am fulla.
Am fulla.
Daa am fulla. Waaw, daa am fulla. Dafa dégg ñu ne gars yi jubóowuñ. Modou Lo daan na ñoom ñaar. Moom da leen jëm a jël pour jëm leen daan ñoom ñaar, te bu leen daanee ndam du rëy la.
Loo bëgg wax dafa bëgg perturber gars yi.
Waaw, dafa am fulla. Déedéet, nekkul question dafa am fulla. Reug Reug maanaam dafa am fulla. Dafa toogoon combat jafe ko loolu, ñu ne ko avance Ama ngi nii, avance Boy Niang ngi nii, gëmeewu ko, da koy jël. Te dégg naa mu ngi waaj jëlal beneen muy ñett. Waaw.
Ndax mën na fee am ñaari ndam? Comme ni ko fi Modou Lo.
Non, déggoo ma de. Man su ay waa wax waxu ay ndabu Pikine moom, wax dëgg Yàlla moom dépassé naa lii di ko wax quoi, wax dëgg Yàlla. Waaw, dépassé naa di waxal.
Lu waral loolu?
Non, dama si dul waxati rek ay seen ndam ak yooyu ñoom la concerné. Man daal nee naa jeunesse bi, bu leen topp di bëri Pikine, topp leen AS Pikine. Da tey ay xale buñ la toppee, da ngay joxe bon exemple. Boo nekkee si gox, xam nga Eumeu Sène mention spéciale, xam nga Eumeu Sène amoo dara loo ko wax.
Dëgg la.
Ndax xam nga Eumeu Sène amoo dara loo ko wax. Eumeu Sène da kaa wane jëfe ko. Maanaam Boy Niang ak Ama ñoo war a woon jeunesse bi. Lu tax jeunesse bi wax ji, wax lu tax wax ji sew yi, wax ji sew yi di am nii, ñoom ñoo ko war a wane quoi. Maanaam du ñuy waxante téléphone, dañ ko war a jëfee wane ko quoi. Maanaam jeunesse bu leen topp, ñoom dañuy blessé jeunesse bi te bàyyi ñu si xel. Dañuy blessé biir Pikine, ñoom ñu ngi ciy blessé, ñu ngi blessé ay doomu aadama, di blessé wala à dehors de Pikine te rendu wuñ si compte. Léegi nag loolu di am. Ñoom jeunesse bi bu leen topp Boy Niang ak Ama Baldé, nañ dem toppi AS Pikine.
Mais loolu est-ce que duñu indi réeroo?
Non, du indi réeroo de. Ndax tey xale boo dëkkee si gox, yow nga ne gox bi ngay défendre, gox bi la ñor. Waaw, boo dëkkee si gox nga ne yow gox bi la défendre, gox bi ngay défendre. Yow léegi doo leen booloo ngeen ànd doon benn. Mais pourtant gis naa si espoir Pikine yi, ku am open press ñëppay ñëw. Espoir Pikine la, espoir yi booy ku si am open press damay gis ñëpp ñëw.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Damay gis ñoom ñu déggoo seen biir, demalante di dikkalante. Pourtant ñoom kenn yoru wërsëgu kenn. Yàlla suñu borom mooy maye, mooy xañe. Ama ba ko Yàlla di sax tàgguwul Boy Niang, Boy Niang ba ko Yàlla di sax tàgguwul Ama. Kon tey suñu borom moo leen wàccee si kaw suuf, defal leen loo xam ne seen benn morom nag amu ko.
Dëgg la.
Ñu war a sant Yàlla pire, war a gëm Yàlla, war a ànd. Xam ne tey suñu borom mooy sàq nit, mooy xañ nit. Suñu borom bàyyi seen morom def leen nu mu fi def. Pour ñoo dàq bëri bi Pikine te réussiruñ ko, ñoom ñu réussir ko. Sant Yàlla nag. Président day nduru tiitaru. Nit da ngay war a sant Yàlla bu baax a baax, ni ngay sante Yàlla suñu borom. Ba pare ñaar, communication bi dafa xaw a bëri biir Pikine. Ku Pikine tas na, Pikine tas na, Modou Lo jël na leen daan leen, Reug Reug jëlaat leen, ñu commencé communication tas. Yow léegi yaari mbëri ñooy génn wan si wan gars yi lan moo tax, wan waa leeral gars yi, expliqué naam naam. Léegi ñoom defuñu ko. Xale yi ndaw yi di leen topp di sonn, ñii di werante fii, ñii di werante fële. Bu leen benn booy topp.
Mais léegi ñaari mbëri bu ñu ko deful.
Waaw.
Ñaari mbëri am nañ ay kilifa, am na ñoo xamante ne seen staff lañ bokk. Comme ñu naan magu Pikine yi. Est-ce que tamit ñooñu waruñoo génn tamit wax ak ñoom, bu ko defee jàmm mën a amaat, Pikine stable?
La mooy magu Pikine yi? La mooy loolu? Nañ jël magu Pikine yi teg leen fële. Man damay bañ a dégg ay magu Pikine yi expliqué nangam naaw. Luy magu Pikine yi? Maanaam affaire du affaire magu Pikine. Maanaam xale mooy dox, mag ñëw couvrir ko. Maanaam mag dafa def lu ko war ba toog si keppaaram. Xale mooy sol dalam dem seeti mag, ñëw wax ak mag bi. Mag bi ñëw accompagner, mag day accompagner. Tey ko lu ñu wax rek, mbooloo boo gis dafay baax. Dañ fay soxla mag ba ma xam-xam, soxla fa ndaw lu sawar, soxla fa ndaw lu am kàttan, soxla fa borom xaalis. Kon loolu mooy àndu mbooloo, luy defar lu ànd boo xam ne buy jëriñ mbooloo mooy ànd boobu. Te Pikine am na lépp, mais mënuñu xam. Xam nga tey nit di nga am ba pare doo xam sa bopp. Waa Pikine xamuñu seen bopp. Dañoo am lu ñu am ba pare xamuñu ko.
Dëgg la. Am na solo. Am en tant que chroniqueur. Tey jii bu ma doon laaj si diggante Boy Niang ak Reug Reug, boobu làmb nan nga ko gisee?
Combat bu neex la. Combat bu nga xam ni maanaam Reug Reug, maanaam Boy Niang moom saa yu jógee si defet, gars yi mis nañ ko si moom, day dem jëli ji combat boo xam ne dañ naan kenn naan mënu ko daan.
Dëgg la.
Moom day jëli ji. Mais Reug Reug jël na Boy Niang, mais na xam ne mi ngi doog a am combat.
Moom Reug Reug.
Waaw, dafa nekk Boy Niang dafa nekk mbër bu nga xamante neexut a calculer quoi. Te doo xam fan lay ñëwee. Maanaam Boy Niang gars yi xamuñu ko nag. Mbër la bu nga xam ni su jàppul sax day bëre. Te Reug Reug gis nañ moom dëgg la, su jàppul day bëre, mais combat am yëpp mu jàppalee gën a kii. Te Reug Reug seetaan naa ay combat am yoo xamante gis naa foo xam ne fu mu faayee foo xam ne Boy Niang dafa fooree. Mais gis naa Boy Niang fu mu faayee foo xam ne Reug Reug dafa fooree. Mais nekk na combat bu nga xam ne neexut a calculer quoi. Maanaam ku jàpp ni nag kii moo mën sa morom, da ngaa bëgg kooku rek. Mais combat boobu noonu, su ma ko doon joxe maanaam naan 50-50.
Dañuy gis ni Reug Reug à chaque fois bu arbitre bi sifflé day daw dox sa kaw. Daw jàppante ak yow, forcé la li nga xamante ne mooy dooleem ak technique am, ndax loolu mën na koo jëmale ci ki nga xamante ne mooy Boy Niang?
Non, du mbër yëpp lay forcer nag. Boy Niang du mbër bu ñuy saax saaxe quoi, du mbër bu ñuy forcer. Te Reug Reug seetaan naa ay combat yoo xamante forcé wul affaire bu forcé rek moom du ko arrangé quoi.
Waaw, Reug Reug moom bëriwul si combat sax lu muy forcé. Gis nga contre Sa Thiès da doon forcé fa rëpp def karapi. Contre Gouye Gui ba mu ñëwee forcé wul, calcul la indi. Maanaam lamb day toll fam ne président da ngay forcé, président ngeen calcul. Mais nekk na combat bu nga xamante maanaam newut a calculé quoi. Reug Reug Boy Niang nekk na combat am newut a calculé, ndax tey Boy Niang tey si làmb ak nu muy ñëwaatee, munoo xam nan lay ñëwee. Tey Reug Reug mii dafa taxaw, àdduna yëpp di ko seetaan, mu ne Boy Niang maa ko mën, si 3 minutes laa koy daan.
2 minutes.
Yaa ngi dégg? Te nit boo nee dama ne rek moo watoo sa bopp. Te tubaab nee na avant de parler, faire réfléchir. Nit bala ngaa wax da ngay xalaat li nga wax baax a baax. Boy Niang nekk na mbër bu nga xam ne barki Serigne Bamba du mbër bu ñuy gëdëngee, du mbër bu ñuy daan 3 minutes. Reug Reug am na combat, mais Boy Niang ku ko yombalal yàq nax.